Bismillah, barkab Sëriñ Saliou. Kon ñu ñëw ci waltuwaa bi, bandu ñetteel bi ci la téere bi jeexe. Mu tàmbalee nan lañuy mën a xame xasiida ginnaaw géej. Loolu am na ñaari yoon. Yoonu njëkk yi mooy nga xool bu fekkee dégg nga xarab waxiin wi. Saa ci tudd mbiri géej gi nekkee ak di wax nan nekkee ci géej ga, nga xam ni ginnaaw géej gi la ko def. Mel ni boo déggee mu naan zintu lahu abkaara am daaxin la daa man jahiloo shahni wa safal xaladaa, wala muy wax waxiin woo xam ni day tegtale ni am na lam bëggoon lépp. Mel ni mu naan illa yaqaada allahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, wala mu naan illa yaqaada allahu maa lam yakuni wala yakunu li siwaaya bikuni, wala yaquudu li kun fa yakunu aji minka bila hiqdin wala taaji. Waaye waxin yu mel noonu ba tey dana am ci xasiida yim mujj a def bi muy nekk ci géej gi. Gis nga xasiida gum naan mi ngi naan aji ladallahi bil muxtaari xat xudiyat salla bi taslimi alayhi amini. Wala lu mel ni kuy wax jiital ku muy wax jiital gu ko sunu borom jiital, mel ni mu naan laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin axfaahu mawlaahu. Wala muy tudd jiitu gim jiitu ci liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mel ni mu naan man zanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi annahu alqadim bi anniya alqadim nafaytu zannahu bi anniya alqadim bima wana an mitlihi kullu xadim. Wala kawniya xaadima rasuli walkitab fadlun min alwahaabi la min iktisaab. Wala mu naa raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi. Wala sax muy wax ay may yu ko sunu borom may ci barkeb yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mel ni mu naan tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yushkara. Wala mu naan ajru lasi naasa ani walam yatub shaqawatun taduumu fi ummil kutub. Wala mu naan shaqaau man lam yaxwani xad kutiba fi lawxika lasi yufiidu lkutuba. Wala mu naa kullu muridin bi yalu yasadu wa innahu min al ada mubaadu. Wala mu naa wahabani xayrul wara shafaa fi man ahabahum wa hum jamaa. Wala mu naa wajhu lasi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu shuhada tabyaddu. Wala mu naa xulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna maaraamu wala albaaba. Wala mu naa simaamu wara xashri lada llahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Wala mu naa yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Bu fekkee déggoo arab nag da ngay xool bu fekkee rajas la xaraf wa njëkk la bayit wa daanoo bu nuroog xaraf wa njëkk la xabbu wala xaaj bu njëkk ba daanoo, nga xam ne ginnaaw géej gi la wala géej gi. Ndax loolu xasiide géej gi itam bëri nañu ko ci am. Ndax boroom alminaxul miskiya fii sëritil mbakkiye nee na lu mel noonu te mooy lu soowu maalayasan sëriñ bi moo ko ñaanoon sunu boroom bi muy nekk ci géej gi, mu jàppandal ko ko bam may ko ko mu tàmbalee ko foofu ci géej gi. Misaal bi xayri shakkin wa bi xayri wahami wasrif li xayri jalibaati tuhami. Fi mu ne boo seetloo da nga xam ni ñaari mim yi ñoo tolloo ni ko way yépp war a doone, waaye boo seetloo xam ni mim gi ak haa gu ko jiitu ci xab wu njëkk wi ak wu ñaareel wi la ak wu ñaareel wi. Ba tey gis nga wilaya waliyahat fil xatti maa laysa yakun li ahadin yaa man lahu kun fa yakun. Gis nga ni nuun gu njëkk ak gu mujj gu ci kaaf moo ko jiitu. Lu mel nii nag daa wërul ci wax, moo tax ku koy def ñu ni def na lu suumu maa layal san, man war na lu warul. Bu fekkee du rajas da ngay xool lu mel ni li ma waxoon, bu fekkee am na ci ñaari bayit wala lu ko ëpp te amee ca daaneelu kaayu bayit ya, nga xam ni ci mujjantalu géej gi la wala ginnaaw géej gi. Gis nga wala xad karam naa bi nga xam ni ci mujjantalu géej gi la. Yasir liyal yawma yaa wahaabu jumlata ma arjo wahab liya taqdiman wa rujxaana rabbaytani rabbi fil aadaai muxtariban xata rujuiya lil awtaani xat xaana. Ñaari noonu yépp xaa moo leen jiitu. Ba tey gis nga ci xasiida man jaa bil xasanati fa lahu xayru minha bada liya anna Allaha jalla jalaaluhu xabaani bi zikrin laa yujaari mushabbiha.
Alam tara anna Allaha axza bi zikrihi musaylamata alkazaba ishjaa wa shayha. Ñaari xay yépp baa mu leen jiitu. Waaye nag dana am xasida yoo xam ni du am lu mel nii ba noppi doon ginnaaw géej gi. Su ko defee loolu moom léeg-léeg li la ci dimbale mooy mu xam mu wax ca biir xasida ga at moo xam ni dana la wóor ni ginnaaw géej gi la. Bu fekkee mënoo xam waxin wi, mel ni Muqaddamatul Amdah, nga xam ni loolu amu ci, waaye da ngay dégg mu naan ci biir: xuruji bi rabbi man maaka, xuruji bi rabbi maaka min xabli akshashin wa yanhu li gayri laa li naxwi muwabbixu. Nga daal di mën a xam ni atum xaksashin ginnaaw géej gi la. Amaa xasida yi njëkki géej gi, bu mu ci defaatul dara ginnaaw géej, loolu di du lusoomu, loolu de lusoomu maalayal sam amu ci wala mu néew lool. Lu mel ni xam xasida gi ndax sëriñ bi moo ko def wala déet, am na ñu ko mën a xay mën a am na ñu ko mën a xay na, waaye lu yéeme lay doon bu fekkee amul benn tegtal. Waaye ñun liñ war mooy xasida guñ am sikk, fexe koo gëstu ci biir diwaan yi, bu ci nekkul ñu laaj ko mag ñi, buñ ko xamul ñu tey ci. Waaye itam ngaa wax lii sëriñ bi woyu ko wala waxu ko lu wóoradi la, ndax sëriñ bi da doon dox ci Yàlla sunu borom jamono ju ne fam toll lay waxe. Ndax léeg-léeg nga dégg muy wax waxiinu kuy nar a faatu, demaat ba mu yàgg nga gis muy wax waxiinu ku dul faatu. Gis nga waccal xayaati wa mamaati fi sunan wal fardi wal mandubi sirran wa alan wa fasliyal jisma ay suruhu faaraxani wal xabru fi laa tubliyan huddaha ya allahu tayib ayaati bila mawtin wala dararin wajhal bi fadlika muksi rabbi qurbana xadamtu allasi abxaa bihi llahu rabbuhu fuaadi wa jusmaani kama saana li ruuxa. Fi mu ne ku xamul mën naa wax ni waxul lii ndax moo wax lee, te fekk lépp moo ko wax. Loolu mooy liñ jublu woon a dajale ci xasiiday Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo ci guddik ajjuma 3 fan ci weeru Ramadan, way téere boobu ci Ummul Xuraa Xelkom. Waroon jottali ci bànn yi ba jublu si mbokki julli yëpp mën cee jégalu, mën cee jariñu, muy seen mbokkum taalibe Saliou Gadiaga. Ku ko dégg nga ñaanal ko sax ci bëggu Sëriñ Tuubaa ak taalibe gu nangu sax rek baatin mujj gu rafet, taalibe gu jakk, murit gu jakk, yal na ko suñu borom defal.